Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Mbokki daara soppey Sëriñ Tuba Xaadim Rasul, daara kaamil bu numéro 1 ba daara numéro 4, ñu ngi siyaar mboolem kilifa yi nekk ci daara yi soppey Sëriñ Tuba Xaadim Rasul yi yëpp, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi dégg suñ kàddu ci àdduna bi yëpp, fu fi waay mën di nekk. Di dellu si rek di wax wa bashiri saabirina allasina isa asabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dañu fi yëgal sànq ne Sëriñ Xalil Mbàkke daf fi bàyyi ko. Moom Sëriñ Xalil Mbàkke mi nag nekkoon kenn ci njabootuk Sëriñ Tuba Sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke. Ñu xamal ne ñu bàyyi ko na fii sànq, waaye it ñu xamal ne France la ko defee. Waaye ànd ak loolu lépp rek ñu ngi koy jàll mboolem jullit ñëpp, rawatina famille murid bi yëpp, di sàkku ci mboolem mbokki jullit yi nga xam ne si ne ñu ngi dégg suñ kàddu yëpp ci àdduna bi foofu waaye man di nekk, ñu defal ko faatiha bu sell ak 40 lixlaas ak benn, te benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Ku noppi itam nga teg ci fàllaxi ak naasi ak yetti allahu min kulli karimin akramu. Xasida gi ñuy wax sakuru rafiutam lu ci waa man ci ab lim doyut. Ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom defal ko ak njéggal ci fa mu jëm, waaye it mu jéggalale bépp jullit bu mu fay fekki ak bu ko fay fekk ci ëllëg, bi barakati Alhaji Mouhamadou Alfadal Mbàkke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.